Da ngay xam ne sa dund su defaroo, yow yaa ko defar. Yow sa dund da nga koy jël en main, da nga koy téye. Dootoo tal di joxoñ nit, diw moo tax lii, diw moo tax laa. Non, non. Moo tax même su boobaa, même li comme nit ñi, maanaam même nit ñi li nga xam ne ci la ñuy nekk, par exemple di joxoñ ay comme naan, comme di wax naan diw daf may liggéey, diw dee lii, diw. Yow nekkatoo foofu. Yow xam nga ne Yàlla képp mooy ki mën. Yàlla moomu ngay bàyyee sa bopp, dund sa maam dund. C'est ça. Xam nga, maa ngi koy wax fan yii rek, comme Akim loolu nga bind, tu deviens libre totalement. Ma ne leen dafa am loo xam nit su ci yeggee, kii day wax loolu, nu mu tudd waaye yaakaar naa Dostoïevski la. Ci Dostoïevski mooy wax loolu, mu ne nit su demee ba yegg ci degré ba liberté, moom ni mu ko waxee nag laay wax quoi. Mu ne moom, mu ne nit su demee ba yegg ci degré de liberté boobu, mu ne nit ki sax day mujj nekk un dieu. Moom noonu la ko waxee quoi, mujj nit ki day mujj nekk un yàlla. Moom noonu la ko waxee. Parce que su wax comme ma moom loolu mu wax, man compréhension bi ma ci am mooy maanaam ça veut dire que nit ki da ngay mujj nekk nit ku libre, amoo ñaari tënk, amoo ñetti tënk, yow Yàlla rek nga amal affaire. Xam nga damay faral di wax ne loolu la Yàlla di jàngale si soo demee suratu Zumar, yaakaar naa aaya 27, li Yàlla di wax naan: daraballaahu mathalan rajulan fiihi shurakaa'u mutashaakisuun wa rajulan salaman li rajulin. Mu teg ci ne hal yastawiyaani mathalan. Mu teg ci ne alhamdulillahi bal aktharuhum la ya'lamuun. Gis ngeen loolu, gars yi, su ngeen mënee tapoter kii, nu mu tudd, Malick. Xam nga gars yi seen affaire boobu moo ñëw. Malick, su fekkee ne am nga maam bu verte bi moo gën bu weex bi quoi. Bu weex bi dafa
Waaw, baax na, waaw. Baal ma changé ko, waaw.
Soo amee affichage bu verte bi quoi. Xorom, maa ngi lay gis sànq, maa ngi lay nuyu. Si yaa ngi gis bu baax. Maanaam dafa am ay détails yoo xam ne souvent mooy li may wax rek quoi, faaw nit ki da koy dund pour mën ko xam, faaw nit ki da ciy dox pour mën ko xam. Ma leen wax ne suñuy wax, xam nga suñuy wax muslim, muslim mooy un soumis, ku jébbalu. Damay wax ne jébbal Yàlla sa lépp, maanaam du pexe, ñàkk pexe la. Du pexe, ñàkk pexe la. Mooy nekkul ne da nga am deux choix: am nga possibilité jébbal Yàlla sa lépp, am nga possibilité ñàkk ko def. Goo xam ne dafa am benn digaale ak góor goo xam ne dafa am digaale yu bari te wuute. Nit koo xam ne moom kenn rek la amal affaire ak nit koo xam ne dafa am affaire ak nit ñu bari ñoo xam ne dañoo wuute ay idée wala ñu wuute ay opinion wala nangam. Yow kenn nga amal affaire, kii nit ñu bari te wuute la amal affaire. Digaale mooy loolu, moom laay wax. Comme que yow kii nga amal affaire, ça veut dire que yow kii rek nga, yow kenn nga amal affaire. Kii nag dafa amal affaire ak nit ñu bari te wuute, te nit ñooñu kenn ku ci ne ay humeur am, ay opinion wam, ay gis-gisam, ñoom ñëpp kenn ku ci ne yosam daa wuute ak moromam, kenn ku ci ne bosam daa wuute ak moromam. Kii nag moom kenn rek la amal affaire. Yàlla mu ne ndax ñaar ñooñu danañu yem? Xam nga ñaar ñooñu duñu yem. Dafa mel ni par exemple ki Yàlla tënkuloo ci téere mu tënku ca, ak koo xam ne day tënku ci maanaam nit ñu bari ñu wuute. Nga am comme par exemple soo ñëwee ci sunni di nga dégg ñu naan la: ah, imaam Malik day waxoon na lii, imaam Shafi'i it waxoon na lii, soo demee ca téere sangam diwit nangam la waxoon, diw tamit moom lee la waxoon, moom nee na giseewul noonu, nii la gisee gi léegi, maanaam diw tamit moom giseewul woon noonu, nii la gisee. Gis nga ni ngay jaxasoowee ba nga xam ne Sénégal nit ñëpp dañuy seetlu ne liñ seetlu mooy soo dee sooy laaj seen ustaas yi, da ngay ñëw laaj kii mu wax la lii, nga dem ci keneen laaj ko mu wax la lu wuute, parce que bokkuñ ay delluwaay, te delluwaay ya benn bu ci ne daa wuuteeg morom. Bokkut ak nag téereb Yàlla, lii la Yàlla wax, fii la ko wax. Nit su jugee fii naan non, déggeewu ma ko, téere Yàlla amul dégg, li Yàlla wax c'est clair. Su dee yow li nga wax loolu la, nañ dellu ci téere ba.
Suñ delloo ca téere ba rek, man munumaa am benn, munumaa wax ne aaya bi lii la wax, kii wax ne aaya bi lii la wax, ñun ñaar ñu bokk dem ca aaya ba, ñun ñaar ñëpp wax dëgg. Munul nekk. Kenn rek ay wax dëgg. Kenn mooy wax dëgg, ndax kenn mooy wax lu dëppoog la ca aaya ba. Waaye ñun ñaar ñëpp mënuñoo bokk am dëkk boobu, mënul nekk. C'est ça, c'est ça. Az-Zumar nu ci 29, c'est ça, Az-Zumar 29 mooy ci suuf avant feewu xisib bi foofu. Si nañ gis bu baax, loolu la Yàlla jàngale. Kon su Yàlla waxee ne xul a gayrallahi abghi rabban, ndax dangay sàkku, ndax damay sàkku ab borom ci ku dul Yàlla? Léegi yow yaay xool ndax yow borom Yàlla rek nga jàppee sa borom, waa dafa am keneen koo jàppee borom. Soo jàppee Yàlla rek borom, mbir mu ne li la ci Yàlla wax, loolu ngay gëm, loolu ngay doyloo, loolu ngay téye. Mooy li ma doon wax démb, may leen problème bi ñu am ñun ñëpp mu ngi ci, problème bi ñu am ñun ñëpp mu ngi ci kan lañ jàppee borom. Su Yàlla waxee nga wan ginnaaw la Yàlla wax, dem topp la keneen wax, kooku yow nga jàppee borom, ndax moom mooy ki lay wax. Xam nga rabb, am na ñoo xam ne dañ koy firee éducateur. Éducateur mooy ku lay yar. Soo leen ndax man damay tànn, ndax man damay sàkku ci ku dul Yàlla ab éducateur? Ñoo xam nu ñu koy firee rabb. Comme par exemple su ngeen demee ci ku mel ni Maurice Goloton, moom am na sax benn genre traduction, mais traduction dafa bëri ay néologisme quoi, traduction. Mais en réalité moom yaakaar naa moom éducateur lay firee rab. Xam nga su ngeen xoolee baatu tarbiya, walakin kunu rabbaniyin, yooyu yëpp ngeen di gis foofu la ñuy sukkandiku ñoom pour di ko firee comme éducateur. Su ñuy wax seigneur nag, bàyyi leen xel ne seigneur bi ñuy wax loolu ñoo ngi ko jëlee ci l'église, traduction bi ñu def ci Bible à partir du grec, yaakaar naa maam moom lañ ko def. Ñoom ñooy wax maanaam, ñoom ñooy wax maanaam comme seigneur, foofu la baat boobu jógee quoi. Mais du loo xam ne maanaam comme arab bi exactement loolu lay firi quoi. Si yéen a ngi su baax. Mu ne xul a gayrallahi abghi rabban. Xam nga yéen a ngi gis kon li ma wax ne aaya bii rek, may wax ne aaya bii rek maanaam mën na maam mën nañ ci nekk lu yàgg te du mat. Mën nañ ci nekk lu yàgg te du mat, ndax xoolal liñ doon waxtaanee léegi ci wàllu dee. Sax matul, parce que mais li ma doon wax ne nit ki sa combinaison bi nga soxla ci suuf, soo demee ba dee, combinaison boobu moom ngay summi ba sax pas summi, waaye la doon tax muy mu nekk lu animé, loolu moo cay jug. Léegi nag loolu jug gi mu ciy jug mooy tax ba léegi combinaison bi da ngay ñëw tiim ko, gis na lii combinaison bi la, man lii diw mu ma xamoon la. Fekk na yow jëmmi diw mi nga xamoon moom nga gis noonu. Loolu nga gis noonu suñu wax maam kii mën naa dompat ku dee, kii moo ñàkk yërmande, mën naa dompat ku dee. Maanaam kooku fa mu tëdd, soo ñëwoon dompat ko du yëg, ndax la taxoon muy yëg nekkatu fa. Ay weeru promotion nangam yooyu ay wax la, loolu du alxuraan. Ay weeru promotion yooyu moom taxawul quoi. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax? Léegi nag imaginez par exemple, moo tax ma ne lu doy waar ci bokkaale. Gis nga aaya bii nii, xam nga soo xoolee ci kaw, yenent bi ci lay wax naan qul innani hadaani rabbi ila siratin mustaqimin diinan xayiman millata ibrahima xanifan wa ma kaana min al mushrikin qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bi dhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Macha Allah, dëgg du ñaar. Gis ngeen bokkaale, bokkaale mooy le véritable problème. Bokkaale, bokkaale élimination d'office la. Bokkaale élimination d'office dafa garaaw de. Da ngeen a gis ci réew mi fii nit ñi nekk fii di sonn, Di wax naan ñii nañ waaw ñun fii lañ kii, ñii naan nii, ñii naan nii, sëñ diw, maam diw, cheikh diw, imaam diw, nangam diw, nangam diw. Yow ñu ñëw wax la nga ne ah man de Yàlla rek. Gis ni mu gën a yomb di diw, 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 Yàlla rek, parce que amul keneen. Moo la bind, moo la fi indi, moo lay wërsëgal, moo lay rey, moo lay àtte ëllëg. Ku dul moom bindu la, wërsëgul la, dundalu la, reyu la, du la àtte ëllëg. Ki la mënal lépp nag, di la defal lépp, soo koy tëkkalee ku la mënul, ku mënulul boppam dara ba di la mënal dara, loolu mooy wane ne maanaam ignorance fii la mën a yem. Léegi nag ci wet gi day am ay séddalekatu somnifère. Seen ustaas yi dañuy participer ci di leen jox ay somnifère. Yenn ci sëriñ ci dañuy ñëw def grand boobu, seen sëriñ ci laay wax sax ay imposteur lañ, ñoom ñëpp imposteur lañ, ñëpp imposteur. Nit ñi suñuy wax naan léegi ma damay aalu yii moom su may tàng sax du ma koy, parce que man nit ku ñuy jël di ko dendaleeg Yàlla, wala nit kiy ñëw di faire semblant di def yi tappale ngir rek bëgg sànq nit ñi ci njàngaleem Yàlla, bëgg a sànq nit ñi ci yoonu Yàlla, kooku awma ci moom tolérance, parce que jubul. Te ñàkk jubam gi maanaam da koy jéem a maquiller pour maanaam tromper le maximum de personnes. Kooku awma ci moom tolérance, jubul. Da ngay gis ñoo xam dañuy ñëw maanaam solu, maam sol ay grand boubou, toog di wax sama maam, sama baay diw sàngam, ñii guddal sikkim naan cheikh diw nangam, te ñoom ñoo ñëpp ak yow mi ñuy waxal yéen a bokk li leen indi ci kaw suuf. Déglu ñooñu waru leen, déglu Yàlla moo leen war. Ndax damay sàkku ab borom, ndax damay sàkku borom ci ku dul Yàlla? Kii sa borom moom ngay déglu, kii sa borom lam la wax ca ngay topp, kii sa borom lam la tere ngay bàyyi. Waaye ku dul kooku, yow kooku lu mu yàqee sa temps, lu mu yàqee kooku, lu mu yàqee sa temps, lan la ko yàqee? Ah, léegi da nga leen di gis li may wax nii, yéen ñëpp bàyyi leen xel. Gars yi su ngeen mënee toppatoo bu baax, yéen ñii, yéen ñëpp bàyyi leen xel. Ku ci dem ba yeewu ci Yàlla, soo gisee nit toog di garaaw garaaw, ban sentiment ngay am? Loolu bëggoon naa ngeen bind ma xool. Ku dem ba yeewu ci njàngaleem Yàlla, gars yi nekk ci internet bi di tappale, wala ngeen gis ci télé yi ñu toog wala kii di def ay seen affaire yu soof yooyu ñuy def noonu, ban sentiment ngeen am? Ban sentiment? Yàlla xam na ko. Envie dóor leen mbéj sax ngay am, Yàlla xam na ko. Da ngay xam ne ñii c'est des tappalekat yoo xam ne sa waay yu mat sëkk toog ñu naan ay diw lii nangam. Non mais c'est grave, loolu ay tappale la. Yoo xam nga ne lii dara du ci dëgg. Léegi yow ñooñu naka nga mën a toog di leen ñooñu ma ñooñu ban respect lañ yelloo? Ñooñu dañoo yelloo respect. Ban respect lañ yelloo? Amay jamono ay gars di wax naan ay naan lu ma wax ñu ne waaw dañoo war a jox 2017, ñu naan waaw dafa am ñoo xam ne dañuy xeex suñ mag ñi, dañoo war a jox cër suñ mag ñi nangam. May leen yéen da ngeen feebar. Yéen ñu ñëw di leen wax jox leen cër Yàlla mi leen bind, te suñu leen wax jox leen cër Yàlla mi leen bind, li Yàlla wax lañ leen di wax. Ngeen ne ñu ñun la ñuy wax noonu day mel ni day diingat seeni mag ba dañoo war a jox cër yéen seeni mag. Léegi seeni mag ñoom duñ jox cër Yàlla, duñ jox cër Yàlla. Yéen seen bopp du ngeen jox cër Yàlla. Léegi yéen ñooñu ngeen am, ñun Yàlla lañ am. Lan la Yàlla wax ci Alxuraan? Maa ngi wax dem benn aaya bi, aaya ba ca suuf ginnaaw gi ci guddi gi la sama xel mi ñëw. Xool leen li Yàlla di wax ci surat 22 verset 72 73, li wax ne yaa Yaa ayuha nnaasu duriba masalun fastamihu lahu inna alladina tad'uuna min dunillahi lan yaxluqu zubaban walaw ijtamahu lahu wa in yaslubhumu zubaabu shay'an la yastanqizuhu minhu. Mu ne mu teg ci ne da'ufa taalib wal matlub. Lan la ca Yàlla teg? Wa maa xadarullaha xaqa xadrihi inna Allaha la qawiyyun aziz. Mais yow lii wax dëgg Yàlla, su Yàlla demee ba ne gëddaluñ Yàlla dëggi-dëggi gëddëm, mooy Yàlla gëdd ga mu yellool, ñoom joxuñ ko ko ca dëgg-dëgg, joxuñ ko ko. Léegi yow joxoo Yàlla gëdd, ay nit ngay wut a jox gëdd, bay dëggate, joggete, bafuwe ay gëddug Yàlla. Loolu nit dana ko def? Lu koy dox bu sottee koy def. Te moom ngay fekk ci suñu réew, ah, ñun diw li mu amul bëgguñu, ñun diw lañ gëm, ñun ay taalibe nangam lañ, te lépp di ay caaxaan. Balaa ñuy xam ne caaxaan la, ñu dee ba yegg bis penc, xool door leen yawma yafirrul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Xool leen loolu, ngeen dem bis penc, Yàlla ne la bis penc bis la boo xam ne di nga gis nit ki, bis la bi nga xam ne nit ki day daw mbokkam, day daw frère am, day daw sœuram, ay diw sama mbokk taalibe la woon nangam, day daw mbokkam, daw yaayam, daw baayam, daw ka mu daan àndal, sama sëriñ la ak nangam nangam, sama taalibe la ak nangam nangam, da koy daw. Day daw doomam. Ndax lan? Bis booba kenn ku ci ne sa mbiru bopp dalay doy. Ngeen nekk fii di sonal seen bopp, ay diw sàngam ak imaam diw ak sëñ diw ak nangam nangam, diw ñoo xam ni sa waay binduñ tuus te dañ leen a bind, binduñ tuus te dañ leen a bind. Dee nañ, nekkuñ ñuy dund, te ñoom sax yëguñ kañ lañ leen di dekkal ñoom. Yàllaa ko wax: amwaatun ghayru ahyaa'in wa maa yash'uruun ayyaana yub'asuun. Ba pare suñ fa yeggee di xuloo, istabarra alladina tubihu min alladina tabahu wa ra'aw al-azaba wa taqatta'at bihim al-asbaabu wa qaala alladina tabahu law anna lana karratan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Mu wax fee wa barazu lillahi jami'an fa qaala du'afaa'u lilladina istakbaru inna kunna lakum taba'an fa hal antum mughnuuna anna min azabillahi min shay'in. Ñu ne xaalu law hadana allahu la hadaynaakum. Seen gars yi fii ay imposteur lañ de. Yàlla nee na su ñëwee ba bis penc ba mbir yépp weesu, taalibe yi dañuy ñëw ci sëriñ ci neneen. Te xoolal, te loolu sax bu leen foog ne taalibe yi dañuy tëb gis sëriñ si de, mukk, dañuy daw maam. Waaye loolu wax naa ko ci laay bi fan yee, wax naa ci vidéo yu njëkk ya. Dañuy ñëw ne leen: ayna shurakaa'ukum alladina kuntum tazumun, ana ñi ngeen doon bokkaaleel? Ndax ñi ngeen doon bokkaale Yàlla, ay sëriñ, ay imaam, ay cheikh, nangam, yëfu caaxaan yooyu. Si yaa ngi dégg bu baax, dañuy ñëw ne leen: ayna maam, ana ñi ngeen doon bokkaale? Ñoom dañuy waat ne wallahi ñoom bokkaale wuñu woon. Wan leen ak njàngaleem Yàlla, Alxuraan, num doy waar. Ayna shurakaaukum alladina kuntum tazumun. Muy benn bi. Nga dem beneen muy soppi lim leen. Xam nga fii day wax ana ñi ngeen doon bokkaale, ñoom ñu waat na bokkaale wu. Mooy li ngay ñëw ne gars da ngeen ñun dañoo bokkaale, ñun ni ñuy def yëpp Alxuraan a ko digle. Dañuy caaxaan, li ñuy wax ay caaxaan la. Ñoom seen bopp xam nañ ne, xam nga, imagine loolu laa doon wax li ñu au début, ma ñëw di leen wax ne lii la Yàlla wax, ñu ne ma yow li ngay wax taxawul. Maa leen Alxuraan la, mu ngi ni Alxuraan la ko wax. Ñu ne ma ñun jàngaluñu woon lii te ñun ci Alxuraan lañ leen. Ma ne waa léegi lii wane ne li ngeen nekkoon di Alxuraan mu ngi nii. Non gars yi naka jekk moom musuma lii moom domaine bi moom musuma cee bàyyi mu sedd moom. Su dee ci yeneen domaine mën naa wax, mais Imposteur, les maanaam des imposteurs, ñoo xam ne dañuy ñëw di wut, maanaam di tuta, maanaam di wuta, maanaam dañuy ñëw di wuta sànq nit ñi ci diine Yàlla, di sori nit ñi kàddu gi Yàlla, ngir bañ maa ngir seen propre intérêt sax la ñu, pour seen propre intérêt. Si ay dégg bu baax, may leen yéen, lii wane ne rek li ngeen nekkoon ak li Yàlla jàngale du benn. Li may wax nii, nee ngeen lu bees la ci yéen, te moo ne lii la Yàlla jàngale ci Alxuraan. Su fekkoon ne seeni baay ak seeni maam ci loolu lañ ñëwoon, ko doon li may wax du wuuteeg li ngeen gëm. Te yéen li ngeen gëm, man loolu laa gëmoon, waaye damaa dem ba xam ne du njàngaleem Yàlla. Xam nga loolu c'est clair. Yàlla da wax, dañ leen di laaj ne leen: ana ñi ngeen doon bokkaale? Ñu waat na ñoom bokkaale wu. Loolu mu ngi nekk sourate An'am. Ayna shurakaa'ukum alladina kuntum tazumun? Ñu ne ñoom bokkaale wu. Nga dem ci beneen bi, mu wax leen ne leen: ayna ma kuntum tad'uuna min dunillah? Dégg ngeen, da ngeen doon dañuy wax: ana ñi ngeen doon bokkaale? Ñu ne bokkaale. Ñu soppi wax ja: ayna ma kuntum tad'uuna min dunillah? Ana ñi ngeen daan woo wëlif Yàlla? Ana ñi ngeen daan woo te duñu Yàlla? Ñoom ñu tontu. Léegi ñoom ñu ne xaalu dallu anna, ñooñu réer nañu. Ba pare ñoom ñooy seede ci seen bopp: wa shahidu ala anfusihim annahum kaanu kafirin. Man faala ma shaa laqiya ma saa. Boobu sin su tooy la, amul ay tomb. Laqiya ma saa, loolu sin su tooy la, boobu amul tomb. Yow moom ci kaw li nga bind noonu, yooyu dama koo mokkaloon de. Yooyu ba léegi dama koo mokkal sax laay wax. Seen téere yooyu ngeen jàng, dama koo mokkaloon. Naa na ba léegi nii dama koo mokkal, bàyyil xel loolu. Mu wax ne: ayna ma kuntum tad'una min dunillah? Mu ne xaalu dallu anna, ñooñu réer nañu. Ba pare ñoom ñooy seede seen bopp ne ñoom dañoo weddi woon. Wa shahidu ala anfusihim annahum kaanu kafirin. Ñoom ñu seede ci seen bopp ne ñoom kat ay woy weddi lañu woon. Li ñu leen wax: xaala duxulu fi umamin. Yow la ñu tàbbi safara. Léegi ci boobu la ñuy tàbbi safara. Suñ tàbbee safara it, ñoom ak ña nga xam ne ñoo leen jiitu dañuy ñëw di plaider ne yaa kiitu Yàlla, ñun ñii ñoo ñu réeral. Comme ñoom ñoo ñu réeral, kon da ngeen war a fulal mbugal ñoom. Ça veut dire que yéen ñiy toppe, ña ngeen di tuddoo ay suñuy mag ak suñuy baay ak suñuy maam, su ngeen bokkee dajee foofu ca safara, da nga naan Yàlla ñii nag waruñoo tolloo, parce que ñoom ñu, parce que ñun ñoom ñoo ñu réeral. Kon yow da nga leen war a multiplier affaire bi. Ah, xëdd jot na wala ndogu jot na, Lady Sira? Si yaa ngi gis bu baax, loolu c'est clair. Waaye Yàlla day wax fële ne ci bi nekk ci surat 14 verset 22, je crois bien, verset 21 vers verset 22, mu ne wax, mu wax ne: wa barazu lillahi jamian fa qaala du'afaau lilladina stakbaru inna kunna lakum tabaan fa hal antum mughnuuna anna min azabillahi min shay'in? Ñu ne qaalu law hadaana Allahu la hadaynaakum sawaun alayna ajazina am sabarna ma lana min maxiisin. Yàlla mu ne su ñëwee ba bis penc, su ñëwee ba bis penc, ñi nga xam ne dañuy toppe, dañuy wax ña ñuy topp na leen: ñun kat yéen lañ leen, dañuy wax ne ñun kat yéen lañ leen, maa ñun kat yéen lañ toppoon, ndax tey jii mënu leen ñoo jëriñ dara ci mbugalum Yàlla mii? Ñañu toppoon wax leen ne leen, mooy seen sëriñ si wala seen cheikh yi, seen imaam yi, wax leen ne leen suñu Yàlla gindi woon ñu gindi leen. Loolu waxuñ leen ko woon fii, waxuñ woon fii ne ñoom Yàlla gindiwu leen, dañ leen a bàyyi ci biir, def leen marchandise, di leen jëriñoo, di dund seen kaw. Dem bis ba nga xam ne dellu ginnaaw amatul. Wa qaala alladina tabahu law anna lana karratan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Parce que su ngeen demee ba yegg foofu, sëriñ ci dañ leen di désavoué, Ñoom ci boppam dañuy wax ne ñay toppe ñooy wax naan ay dellu si su amoon ci ñun, maanaam dellu siwaat ci suuf su mënoon nekk, ñoom kon dinañ dëñ ci sëriñ si comme ni sëriñ si dañee ca ñoom ca bis pénc. Mais loolu weesu na. Léegi nag kon yéen a ngi dund, deewagu leen. Liñ fi wax nii yépp alxuraan la, vérifiable par tout le monde. Liñ fi wax yépp alxuraan la, vérifiable par tout le monde. Liñ fi wax yépp alxuraan la, vérifiable par tout le monde. Yéenay gisal seen bopp ne lañ leen doon wax démb ak bërki démb, lañ leen jàngaloon démb ak bërki démb, bokkut ak li Yàlla jàngale. Te Yàlla moom njàngaleem mi diineem benn kilifa la am. Moom Yàlla mooy kilifa gi. Yonent bi du kilifa gi de. Lu mu wax yonent bi mu fiy nekk moom la Yàlla doon jottali loo yooyu de. Wa'tasimu billahi huwa mawlaakum. Na ngeen ngooy ci Yàlla mi nga xam ne mooy seen kilifa. Yàlla laajul addiya. Yàlla laajul addiya. Wootewul màggal, wootewul gàmmu. Waxu leen ngeen organiser fête. Maanaam ku nekk muslim, yow pour nga mën a enrichir sax war na mën a yomb. Enrichissement bu licite dans les deux sens la wax. Licite ci organisation yi ci réew yi, licite ci l'islam. Wootewul ziyaar aussi. Mu ngi noonu. Yàlla wootewul màggal, wootewul ziyaar, wootewul gàmmu, wootewul cant. Comme cant bâche, Yàlla wootewul loolu. Nii ñuy waxtaanee nii, mu leen di xelaatloo, di leen delloo ci Yàlla, ngeen di sant Yàlla. Loolu mooy la ngeen cay delloo Yàlla, cant gi. Macha Allah, Moussa Sy. Qul ma asalukum alayhi min ajrin, loolu Yàlla yonent bi la ko waxoon. Qul ma asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Waxal ne man laajuma leen ak pay, man sama faykat nekkul ci kudul Yàlla bi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Yéen a ngi dégg bu baax, lii mooy njàngaleem Yàlla. Lii nag ku ko xam mu leer la, sa mbir yëpp da nga koy jël dénk ko. Xam nga ànd ak Yàlla, wax dëgg Yàlla nag dafa neex quoi. Yow koo xam ne day ñëw dalay wax lim lay wax, nga topp ko, mu lay defaral say mbir, di la gàgganti jamono bu ne, li lay corriger weex, li lay corriger yaa ànd ak moom. Sooy wax ci mbir bëgg a xaabaabal, ah, soo bëggee jëm ci na, ah, soo bëggee, ah, yaa ngi xalaat, ah, nga dellu si waat. Jërëjëf Mamadou Niang. Da ngay yaru yaru goo xam ne kenn du ñëw yorub yar, kenn du la topp naan la nàngam. Yow da ngay xam ne li Yàlla wax ne mooy sa kilifa, da nga koy sentir. Moom dala koy wan, day clair, day xol. Yow yaay yëg te xam ne Yàlla mayu la virgule, yow yaa koy xam. Yow li may wax lu leer la de. Yow sa bopp yaay yëg te xam ne Yàlla mayu la virgule. Yow lii rek la jig nii, coowu ci yoon wi nii. Te coowu ci yoon wi diisul, méttiwul, ndax Yàlla lam la tere sax daa bariwul. Lam la tere moo bariwul. Ñu ngi gis bu baax affaire yi, c'est pas compliqué, méttiwul, lu jàppandi la, lu yomb la, waaye lépp base bi mooy gëm Yàlla képp, wéetal ko, bañ koo bokkaale. Bokkaale nee naa leen élimination d'office la, élimination d'office. Non, jàngoor du problème, élimination d'office la bokkaale. Du sama wax, alquran la. Yàlla nee na maa kaana lil mushrikina an yaamuru Masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufri ulaika habitat amaluhum wa fi nnaari hum xaalidun. Yàlla dane bokkaalekat yi mooy ñi nga xam ne dañuy sàkku ci ku dul Yàlla borom, dañuy sàkkoo def borom ku dul Yàlla. Ñi nga xam ne ci diine dañ ciy wut a déglu ku dul Yàlla. Ñi nga xam ne dañuy àttewoo ci diine lu dul li Yàlla tëral. Ñi nga xam ne dañuy topp ci diine lu dul njàngaleem Yàlla. Ñooña, Yàlla nee na ñooñu di dem ci ay jàkkaam sax waru leen. Jàkkay Yàlla, jàkka juñ mooma la Yàlla. Yow maam, ñooñu bokkaalekat yooyu waruñ caa dem. Te soo ñëwee suñ dëkk yi, ñoom ñooy tabax jàkka yi. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci weneen yoon wudul woon ma yu yoonu Yàlla, dañuy bokkaale bi comme suñu waxee ñoom ñuy tuddoo lislaam. Yàlla wax mu nuy biina ilayhi, ñuy wax ne ñi xaaj seen diine ay bokkaalekat lañ. Man tarixa sàngam laa bokk, man suufi laa, man salafiste laa, man sunnite laa, man chiite laa, man ibadit laa. Yooyu yëpp seen bopp ngeen di tàddal. Yàlla nee na ñi xaaj seen diine ay bokkaalekat lañ. Sourate 30 verset 31 32, c'est clair dans le Coran et vérifiable par tout le monde. Ñooñu ci looba. Yàlla mu ne ñooñu jàkka juñ moomale Yàlla, maam jàkkay Yàlla, ñoom waruñ caa jullee. Te soo ñëwee suñu dëkk yi, ñoom ñooy tabax jàkka yi. Seen jàkka yooyu, ku gëm Yàlla lu mu fay def? Ndax yonent bi ci boppam ba muy dund am na jàkk yuñ ko tere woon, masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan baynal muminin. Jàkk yooyu nga xam ne ci ay comme fii sa ñëw Sénégal, jàkkaay kuréel sàngam, jàkkaay kuréel sàngam, jàkkaay kuréel sàngam, kuréel yooyu ñoo ko moom. Léegi jàkkaay Yàlla ji anam? Jàkkaay Yàlla ji fu mu ne? Lii déggoon naa ay at ay nit wax ko, ay vidéo yu viral, te ba ma cay wax, xaw ma wax ay 2017 fekk na ma cay wax. Jàkkay Yàlla yi fuñ ne? Jàkkay Yàlla yi fan lañ ne? Jàkka joo xam ne ay jàkkay kuréel la, ku gëm Yàlla waru caa julle. Jàkka yoo xam ne jàkkaay kuréel la, ku gëm Yàlla képp te bokkaale wu ko waru caa julle. Maa kaana lil mushrikiina, Yàlla mu ne warut ci bokkaalekat yi ñuy dundal su jootukaayu Yàlla yi, muy jàkkay Yàlla yi, ndax mu ne ñooñu.
Jërëjëf, kontaan nañ di sàkku ak ñëpp incha Allah. Jërëjëf, alhamdulillah.
Jërëjëf, waaw, noonu la. Ku yéeg rek nga def comme moom rek. Ku yéeg rek nga def comme moom rek. Ku yéeg rek nga def nii mu def rek mu gaaw.
D'accord, léegi mën nga ko wàccee, mën nga wàccee Modou Diallo. Modou Diallo, jërëjëf, alhamdulilah. Sayer, Sayer borom Jibril.
Waaw, maa ngi nii, maa ngi ci jàmm.
Macha Allah, sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Macha Allah, Xaadim Bamba, qul afa gayra Allahi taamuruni a'budu ayyuhal jaahiluun. Macha Allah, ba tey yaa ngi tàbbiwaat foofu, macha Allah, am na solo. Bismillah, sa kii Sayer.
Waxtaan am na solo trop, am na solo trop, ñu ngi koy teewlu. ci biir baax a baax.
Macha Allah, Jërëjëf, macha Allah.
Ñaan Yàlla yokk.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Baax a baax. Moom daanaka depuis 2000, defe naa 2020 ba léegi ñu ngi lay topp te rëccuwuñ ci dara, ñu ngi ci yëg yokkute di tawfeex bu baax a baax.
Macha Allah. Macha Allah, sant Yàlla, sant Yàlla.
Lépp loo xam ne yan woon nañ ko, yenneeku nañ ci bu baax a baax, ak cant rek lañ ci gis.
Ah, alhamdulilah.
Soo ñu gaay rek ñoom daal ñoom si yenn kii, sama xalaat la nag, yenn seen yenn live yi ñuy dem di toppante gaay yi ñuy suni si suni gaay yeeg ibaadi yeeg yooyu di weranteeg yooyu, man ma sañoon ñoom ñu wàññi ko, bàyyi ko, nañ live seen biir rek. Ñoom ku leen bëgg a dégg dina la dégg, ku la bëggut a dégg du la bàyyi. Mais ñoom du comme am na ñoo xam ne
Loolu de mooy yoon wi moom.
Waaw, werante ñoom duñ ko bàyyi, ñoom fekk ñu ngi am lu ñu werante gën a jàpp. Léegi nag yow da nga leen di bàyyi nekk sa
Yow, est-ce que xam nga ne li nga wax nii, wala yazaalu alladina kafaru fi miryatin minhu, gisa Yàlla nee na duñ ci jug.
Duñ ci jóg ñoom, fekk ñu ngi gis luñ werante di werante, duñ ci jóg mu jigéen nag yaay nekk ci sa bopp, nekk ci say mbir. Ñoom bu ñëwee déglu, buñ mënee déglu déglu, ku débordé nga quitté ko, mais bañ a dugg ci seeni live di leen wax dara, parce que dañ lay wax, dañ la manqué respect wala ñu wax sax xam ne dana ñaaw.
Merci beaucoup. Li nga wax nii Démb rek ñun loolu lañ doon tem quoi, pour wax gars yi ne leen ni moytu yenn werante yi ci alxuraan.
Bu leen werante, live leen seen biir. Yéen li ngeen nekk leer na, dëgg la. Dëgg gi moom boo ci nekk def ko sa biir rek, ku la ci fekk fekk la, ku la ci fekkul yow Yàlla moom ànd naa yow ba noppi.
Dëgg la de.
Jarul leneen. Waaw, loolu daal moom ñu ci bàyyi xel bu baax. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, sant Yàlla, kontaan nañ. Jërëjëf Sayer, kontaan nañ.
Gars yi ñi yéege ñu def attention, ah, am na ñu def demande bu yàgg nekk ci kaw, bu leen coqati di yéege, bàyyi leen rek ma yéeg rang bi.
Non, kii maa ko yéegal, dama ko gisoon yàgg na ci chaîne bi, Ayoba Mbaye.
Ah waa, aywa aywa.
Maa ko yéegal, Ayoba Mbaye, dama ko yàgg a gis ci chaîne bi. Yaakaar naa démb xaw ma dama ko gis mu ne dafa bëgg a yéeg. Te moom yàgg naa koo gis ci chaîne bi loolu. Asa bismillah, Ayoba Mbaye, maa ngi lay nuyu. Moom musuma wax ak moom sax, yaakaar naa de yàgg naa, xaw ma ko ci nii laa koy gis ci chaîne bi rek.
Wallaay, tey mooy first time.
Waaw, yow kay mosuma laa dégg te nag depuis ay at maa ngi lay gis ci chaîne bi.
Tey mooy first time may yéeg sax, léeg-léeg dama day bëgg a yéeg waaye.
BMKB ndogu jotagul de, xaw ma foo ne, fekk yaa ngi Sénégal.
Baax na, yow kon yow gis nga ma.
Macha Allah, yàgg naa la gis depuis ay at, maa ngi lay gis ci chaîne bi.
Xam nga dama yàgg di la xool bu baax a baax ak YouTube bi yëpp dama ko dee xool waaye.
Yàgg naa laa gis, yàgg naa laa
Léeg-léeg daa am kursaat bu ma daan déglu li ba mu yàgg, léegi fu mu toll nii ma la dee déglu, daa ku ma nekk kat fii nii mu ne ma léegi nii da nga bëgg.
Waaw, sa kii bi, réseau bi day daw quoi.
Yàqu Because xam naa la léegi fu mu toll nii yow comme lu leen wax daf la ne sànq yaa ngi ma léegi benn bis daa am lu ma ko laajoon léegi fu mu toll nii après man léegi daa am lu ma bëggoon pour nga jàppale ma ko, maanaam dama ko wax na ko léegi dama dégg ne daa am xadis ne suma jabar bu fekkee ne dafa am doom suma gannaaw dañuy wax ne doom boobu suma doom la. Mu ne ma loolu benn xadis waxut ko. Ma ne ko non, man dégg naa ko wax te ku ko wax maanaam dafa def ne maanaam ba mu doon def vidéo boobu noonu, maanaam indi comme ça vidéo yu nga daan indi nu nga daan def nii da ngaa jàppale nañu pour def ko, maanaam nga indi référence bi da ngaa gis ne muñ demee direct dañuy dem foofu noonu, maanaam duñ nekk di post di def, maanaam dañuy xam direction fu mu nekk. Léegi dama ko wax loolu, mu ne ma loolu benn hadis kiiwut ko. Ma ne ko non, man daa am ku ma ko wax te kooku moom maanaam moom yu bëri yum dee indi nii daf dee indi référence bi, waaye vidéo boobu noonu bàyyi ma xel fu mu defee référence.
wala Aahiri alxajar, loolu maanaam ci hadis boobu la ñuy sukkandiku ngir jàngale li nga wax, al waladu lil firaash wa lil aahidi al hajar. Ñoom loolu ci la ñuy sukkandiku ne góor su fekkee da ngaa tukki bàyyi njaboot sa ginnaaw, bàyyi sa soxna sa ginnaaw, soxna sa su amee doom, doom jooju ñu ne yow yaa ko moom ndax ci sa buum la juddoo. Loolu ñoom ñoo koy jàngale. Mu ne moom mu ne loolu ñëwul ci hadis.
Dam Dama ko laaj loolu, mu ne ma non, kii daf lay sànq, maanaam benn ustaas waxut ko. Ma ne ko non, waaye kii lu mu wax nii daana
Xoolal.
Man lu ma dee wax yëpp yëpp, bu ma demee dama ko dee gis.
Waaye kooku xam nga ne day nelaw, kooku daa xamul lu bari sax. Mu ngi nii.
Wallaahi.
Buxaari, hadis 6750.
5000 ah?
Non, 6000. Li up 750.
6750.
Yeah, loolu léegi mën nga ko bind.
Amul benn problème boobu moom.
Mais am na beneen, bàyyil, dama lay jox beneen, dama lay jox beneen. Nee na.
Pour après da ngay gis ne bu ma ko gisee dinaa ko yónni pour.
Waaw, léegi bàyyi ma jox la beneen, bàyyi ma jox la beneen ba ca topp. Nga demaat ci Buxaari ba tey.
6750 ah.
Waaw, mooy bu njëkk bi.
6050.
Waaw kay, léegi am na beneen.
Waaw.
6000, 6000.
Allo, yaa may dégg?
Waaw, am na beneen, 6818.
Allo.
Waaw, maa ngi dégg. Waaw, am na beneen, ma ne jëlal beneen bi.
6750 ah.
Waaw, mooy bu njëkk bi.
Nekkuma di la dégg.
Waaw, ma ne mooy bu njëkk bi, xam naa ci yow la.
Nekkuma di la dégg.
Léegi kon xoolal li ñuy bind, xoolal li ñuy bind. Léegi xoolal commentaire yi, ñu ngi koy bindal.
La ko ci suuf, bindal nañ la ko suuf.
Non, gars yi ñoo ngi koy
Ok, amul problème. Kon jërë ngeen jëf. Ah, ma maay ma bàyyi am ñu yegg.
C'est ça, xoolal li gars yi beneen bi mu ngi nekk ci.
Ok, dinaa ko
Ok, c'est ça, mën nga wàcc après nga xool li gars yi bind, nga bind ko.
Ok.
Am na beneen boo xam ne moom 6800, 800 ki 18, 6818. Waaw, 6818, maanaam boobu mooy 6818 Buxaari. Am na xadis bi ñuy wax naan li ñuy wax doom bu judduwul ci sëy du dugg àjjana, nangam nangam, xeet yooyu. Am na ci seen téere yi bu ñuy wax Sunan ad Daarimi, bokk ci seen kutubu sitta yi. Am na bi ñuy wax Sunan ad Daarimi, soo demee ci livre 9, hadis 2028, di nga fa fekk ñu wax ne laa yadxulul jannata waladu zinatin wala mannaanun wala aaqun wala mudminu xamrin. Loolu tamit ci seen téere la nekk, kenn ku ci ne mën na dem vérifier ko. Waaw, loolu mu ngi nekk ci Sunan ad Daarimi, hadis 2028, su livre 9, hadis 2028. Ñun duñ wax di tànn de, duñ wax day am ay preuve. Aca gars yi, heure bi jot naa, pare nag. Kan la? Ahbab Cheikh Thiam Bourda, bismillah.
Marhaba sëñ bi, ma lay ziare.
Macha Allah, ñu ngi la koy delloo. Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Ñu ci jàmm baax baax baax, tey fii man lay ziare.
Alhamdulilah, naka yi tey? Yooyu dinaa lay gis ci chaîne bi aussi.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg bu baax a baax. Dama laa xawoon a soxla woon kay après, xam naa.
Waaw, da may envoyé message privé après.
Non, maa ngi sa numéro kay, man lay woo, dama la du xaw a jot kay, loolay problème.
Non, mais xaar, maanaam Baye ki Cheikh Baye la wala kat?
Mooy te kii di la oo fan yii rek, mooy Cheikh Saliou Muslim, te mu lay oo di la expliquer ay mbiram.
Ah, yow la doon wax.
Waaw, te mu war laa seet si woon foofu te barki démb.
Waaw, mais yow yoroo sama numéro, yow sa kii gisuma ko de.
Non, maa ngi sa numéro kay, maa ngi sa numéro, dama lay woo
Mais léegi da nga may bind message, bind ma message.
Waaw, maa ngi sa numéro. Non, man nag arab bi laa gën a kii, moo tax français ma cee xamul lu bëri. Kanaa après dinaa la oo.
Non, numéro WhatsApp nga yor?
Waaw, WhatsApp la, waaw.
Waaw, envoyé ma message audio.
Baax na, waaw. Même xorom sax maa ngi ko waxoon pour après mu oo la.
D'accord, léegi yow da nga may envoyé message audio. Non, xorom déggante wuñ fan yi.
Sànq nii rek ñooy maa ngi ko koy wax nii.
Ah,
mu ne ma après nga fexe dugg ci live bi rek.
D'accord, amul problème. Léegi après da may envoyé message, kii message audio WhatsApp, incha Allah.
Ah, amul benn muskila. Cheikh Malick, ñu ngi lay ziare.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax, jërëjëf. Moo tax ma jël la, ma bëgg nga wax ko na ko nga envoyé ko message, waaw.
D'accord, amul benn problème, incha Allah. Jërëjëf, jàmm ak
Yaakaar naa heure bi jeex na, def na.
Waaw, jeex na, waaw. Non, tuddul xorom, kii la rek. Ah, moom surnom la. Omar Thiam, yes, mais da may envoyé message fële. Non, man awma groupe WhatsApp, man bokkuma ci groupe. Malick mii daf may dugal ci groupe, may génnee. Ku ma dugal ci groupe ma génn. Bokkuma ci groupe. Ok, bokkuma ci groupe. Moom kay li ngeen li may wax, ñun groupe de diffusion lañ am. Daanaka li ñuy def mooy partager les liens, te groupe boobu amul wax.
Groupe de diffusion la rek. L'heure de la rupture mu ngi nekk tey 6h50. Kon gars yi, ñu def noonu, ah, ñu def noonu kon, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh bi, kontaan nañ bu baax vraiment.
Macha Allah, sant Yàlla, kontaan nañ.
Waaye xam naa ñu bari mënuñuy wax, waaye dañuy ñëw fële ci live bi di am mbégte bu baax, di gis seen bopp ci firi bi, ndax dañuy wax ne yàgg nañ ñoo firil alquran, mais buñ ñu daan firil alquran dañuy yaakaar ne ay doomu aadama ñoo bind alquran, ndax delluwaay yi ñu daan jox ak atte yi ñu ci daan indil ci wax dëgg Yàlla ci alquran bi nga yem. Kontaan nañ daal vraiment. Yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla sàmm ñëpp.
Macha Allah, sant Yàlla, jërëjëf. Yow it di la jaajëfal si efficacité bi aussi ci aaya yeeg yëpp. Wax dëgg Yàlla, di jaajëfal gars yi, ñoom xorom Pape Malle. Pape Malle gis naa temps, xaw ma day daw, xaw ma lu mën a xool, xaw ma lu mën a xew, mais dinaa ko xool. Mais incha Allah na fan yi sax envoyé naa ko message aussi. Mais wax dëgg Yàlla, macha Allah, maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen sant yéen ñëpp, di kontaan bu baax ci lépp. Ñi nekk ci YouTube bi, maa ngi leen di sant. Ñi nekk ci Facebook bi aussi, maa ngi leen di sant. Yéen ñi nekk ci TikTok bi aussi, wax dëgg Yàlla, maa ngi leen sant, di leen jaajëfal, di rafetlu lépp, macha Allah. Tey moom live bi neex na, neex na ci man. Tey live bi neex na ci man, mais sant Yàlla, kontaan nañ, jërë ngeen jëf. Kon ñu def noonu ba suba, incha Allah. Jërë ngeen jëf, alhamdulillah.